Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel di topp seen bu am solo bi di Makka TV Asraar Quraanu Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nuñ koy baaxoo rek, buñ ko jot ki may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo lool yu bàyyi ko ci Alxuraanul Karim. Tey sirru bi mu ngi aju ci wërsëg, maanaam talsam, xaatim boo xam ne boo ko bindee nga denc ko ci sa saak wala sa kalpe wala sa tiroir, bu fekkee da ngay jaay bi ngay denc xaalis. Bu dee jigéen na, mu def ko ci poset bi muy denc xaalisam. Ci kàttanu Yàlla, wërsëg dana ñëw ci moom boo xam ne du xam fu mu bàyyi ko, maanaam waxtu ne xaalis day ñëw si moom. Mu nekk lu am solo waaye lu wér lool. Ñu fas yéene jox leen ko lu ci la talsam bi rek ngay bind comme noonu ko bindee koy bindee. Bu fekkee min nga xaatim, soo ko bindee ba pare, nga bu la neexee nga aw ko. Boo ko aw, nga jiital ci morso bu weex, dugal ko ci sa poset wala ci sa li nga xam ne moo di sa saak wala fi ngay denc sa xaalis rek, sa kalpe, wala bu dee jigéen mu def ko ci posetam. Incha Allah rabbi, ci kàttanu sunu Borom, Yàlla dana ko defal xéwal, wërsëg danay ñëw ci moom waxtu ne moo xam ne doo xam fu mu bàyyi ko. Mu nekk lu ama am solo waaye lu wér lool. Ñu joxoon leen ko loo ci la di wax ngeen di wéy di abonné waaye di partage vidéo yi, mbokk yi, ngir ñëpp mën si jot ci jariñu. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Téere yi am na PDF, ngeen ñi ko soxla ci nekk fu sori mën nañ ko am incha Allah ci WhatsApp bi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.